Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Maaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñu suivre sur Kewel Info. Du nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaan Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Du nuyu kilifa diine yëpp. Tey nag ñu fii si Parcelle unité 17, ah 17, ñëw seet si Amdy Moustapha. Te ku ne Amdy Moustapha ne bu Ndiaye Production, mu nekk koo xamante ni macha Allah, ba mu nekkee si Ndiaye Production ba tey jógul de, kon ni ko gars yi di waxee, mu nekk nag fidèle, mu nekk ku fidèle koo xamante ni macha Allah. Ñu fas yéene waxtaan ak moom. Gis nañ nag depuis 2 jours ou 3, gis nañ nag polémique bi nga xamante ne moo am ci Ndiaye Production. Gis nañ ay affiches yuy traîner, ñu gis yeneen yoo xamante ni dañ ne Ndiaye Production sax, gars yi dem nañ benn instant dañuy ruube làmb ji. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg ci waxtaan bi. Amdy, maa ngi leen.
Fatma, maa ngi lay fay, di nuyu sa caméraman Mansour, di nuyu àdduna, di wax ne ginnaaw baatu a'uuzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Waaw, ñu ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp, nuyu monde làmb ñëpp, jox ñëpp seen wàccuwaay. Waaw, di nuyu sunu patron Fallou Ndiaye, borom Ndiaye Production, di nuyu staff Ndiaye Production bi yëpp, Baye Jili Tarkinda, Fallou El Capo, Cheikh Sey, xam nga Grand Mor, nuyu ñëpp daal. Képp koo xam ne membre Ndiaye Production rek, ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Waaw, di nuyu gox bi nga ñu fekk muy Parcelles Assainies, sunu gox, sunu diwaan. Waaw, di nuyu aussi sama mbokk patriote yëpp. Waaw, di nuyu ñëpp, jaajëf.
Nuyoo bi am na solo, mais Amdy, fu may commencé ak yow muy Ndiaye Production. Ñu gis ni à chaque fois da ngeen di jël léegi xale yi nga xamante ni peut-être xamuñu leen, wala xale yi nga xamante ni am mbooloo, ngeen bëgg leen a jël pour leen a yokk, ndax gis nañ ni am na ay produits yu bari yoo xamante ni Ndiaye Production defar na ko. Mais lan mooy secret Ndiaye Production?
Waa, Ndiaye Production, juboo, yéenante ak liggéey, ñett yi mooy sunu secret. C'est-à-dire ñun Yàlla daf ñu boole ak benn jëmm muy Fallou Ndiaye, ñooy ànd ak moom, te ñuy ànd ak moom ñëpp dañ koy yéene. Waaw, dañ koy yéene quoi, comprendre nga. Loolu rek mooy secret bi, moo tax boobu léegi ñu nekk ci lancé bi, wàcc ñu lancé bi. Waaw, di ñaan Yàlla aussi continuer loolu quoi, waaw.
Continuer loolu. Ñu gis ni jóge ngeen ci journée boo xamante ni macha Allah, muy Boy Diop ak ki nga xamante ni kan la mujjee bëre sax, Boy Diop Caatu Ngéwal. Ñu gis ni am na combat boo xamante ni ñu bari dañ ci doon xaar Ndiaye Production. Ñu gis ne na ngeen def stade ba pare, jour boobu noonu am na yeneen combat yi amoon. Mais à chaque fois da ngeen di innover, dem ngeen ba ci dugal ay sketch. Da ngeen di bëgg a wane seen bopp wala da ngeen di bëgg a wane carrément boy yi ngeen di bëreel ak levels bi yokk bi lan la?
Waaw, mais xam nga ñun Ndiaye Production nag, depuis que ñu ñëw si làmb ba léegi, ñun dañuy innover, dañuy créer. Ñun chaque fois li gars yi di def, bu ñëwee dañ ko fiy teggi, indi suñu yëfu bopp. Lu ñu indi tamit, bu si gars yi ñëwee rek, ñu bàyyi ko fa, créer waat leneen, parce que ñun innovation lañ gëm. Waaw, label, ñun label bu mag lañ yor, label boo xam ne macha Allah ñi si nekk ay borom xel lañ, dañuy xalaat. Chaque fois dañuy jàpp ne ni ñu war a jaayee suñu journée bi, avant, pendant, après, lépp lu nekk rek dañ ci war a yokk dara loo xam ne gars yi xamuñ ko woon ci làmb. Ñun noonu la ñuy doxee. Xam nga, ba pare xëy na gis-gis yi ak bëgg-bëgg yi ak gëm-gëm yi du ñu benn. Ñun parfois bu gars yi di xool ay VIP affaire yi, ñun ñu ngi xool ay espoir yoo xamante ni xam nañ ne ñii ay crème mu làmb lañ, yàgg-yàgg dañuy teewi ji làmb, ñu am loo xam dañ koy ñëw yokk ko si ñoom. Waaw, loolu mooy waral chaque fois ñu ñëw ci espoir di leen tëgg. Chaque fois bu ñëwee nga gis ne xale yi ñuy indi, macha Allah, ay xale yu jàmbaare lañ, mën a mobiliser, parce que duñ leen tëgg rek bàyyi leen, dañ leen di tëgg, di waxtaan ak ñoom, di leen xamal ne tey bu ngeen yokkoon lii si seen staff, bu ngeen yokkoon lii, di ngeen seen di ngeen gën a évoluer ci matière de sport bi ngeen nekk quoi. Maanaam dañ leen di tëgg ba pare, en même temps nekkaale seen i conseil. Ñoom ñëpp nag suñuy frère lañ, xam nga, ñun ak ñoom ñoo bokk ndey ak baay, ñun mbëri ñuy liggéey ak ñëpp ñoo bokk ndey ak baay.
En parlant de loolu, ñu gis dafa am benn produit boo xamante ni ba mu ñëwee ci Ndiaye Production yàgg na yàggul, mu nekk produit boo xamante ni kon li ñuy tooñee ki nga xamante moom mooy Zarko Farbu Jar, mais jàpp naan seen produit boobu ci la bokk, muy Diop 2. Mais relation Diop 2 ak Ndiaye Production, ndax dem nañ ba naan Ndiaye Kon ni ñu defoon Ada Fass wala nañ defoon Tapha Mbeur, loolu lañ bëgg a def Diop 2. Mais seen relation ak Diop 2 lan la?
Relation entre frère et frère, comme ni nga ñaari mbër yi nga tudd léegi di Ada Fass ak Tapha Mbeur, comme ni ñu seqoon ak ñoom bi ñuy toll fi Diop 2 toll. Waaw, loolu lañ seq ak Diop 2. Certes sax Diop 2 mu ngi si seen biir léegi. Waaw, Diop 2 instant mu ngi ci biir booy yëpp. Yaa ko wax léegi nga ne Zarko moom la ñuy wax xaw ma produit far bu jar, mais Diop 2 mooy le plus far bu jar.
Ndax li tax nga wax loolu?
Waaw, non, macha Allah, Diop 2 borom soo mi, Diop 2 ak ay slogan ci làmb, mooy le plus far bu jar. Diop 2, macha Allah, xale bu promoteur yëpp soxla la. Dañ koy ñaanal Yàlla na ko cat seexlu rek, Yàlla leeral carrière am. Waaw, ndax tamit dafa am ñoo xam ne ay crème làmb lañ, ñooñu dañoo war a def carrière, Fatma, ñooñu dañoo war a lekk xaalisu làmb. Ndax Diop 2 tey boo nee Yëmbal, Kër Massar, Boune, Route de Boune, Malika, dañ ko yaakaar. Ba pare beneen gox boo dugg fii Dakar, Diop 2 mu ngi fa am mafia am boo xam ne bu amee combat dañ koy seetaan si. Te loolu xëy na moom liggéeyam la ak stafam. Waaw, le plus far bu jar la, du mbëru Ndiaye Production kese, waaye nag sunu alal la pour le moment ba jamono neex.
Pour le moment, ndax gis nañ am na promoteur yu bari ñu ko bëggoon. Ñu ne moom ak Ndiaye dañoo signé contrat. Dañ ne bañ naan sax Ndiaye ak booy bi, dem na bañ naan Ndiaye day nax ki nga xam te ne mooy Diop 2, ndax dañuy gis dañ koy offrir ay xaalis, mais booy boo waxee mu ne dafa signé contrat ak Fallou Ndiaye. Loolu lan moo koy wane?
Diop 2 di magum jëmm, lépp lu ma xam mu xam ko, lu Fallou Ndiaye xam mu xam ko. Ñi taxaw naan Fallou Ndiaye day nax Diop 2, ay ñooñu nañ sakkanal seen tuflitu gémmiñ, dañ ko sakkanal. Waaw, fii naxaate amu fi. Diop 2 dafa am staff, staff boo xam ne ñun mënuñ leen a proposer lu leen arrangé wul bañ accepté ko. Lépp lu ñu leen proposer ñu accepté ko, c'est puisque arrangé na leen. Puisque aussi gars yi bu ñu yaakaar ne àdduna wala làmb lépp xaalis la, lépp du xaalis. Humaine bi daf ci am solo, nañuy bàyyi xel loolu. Ñun Diop 2 du ñun kese koy tëgg, yeneen promoteur dinañ ko tëgg bu neexee Yàlla. Mais Yàlla def na ñun ñoo ko génnee, te incha Allah ñoo koy yóbbu fi nga xamante ni dinañ ko bàyyi ak yeneen promoteurs yi ñu tëgg ko. Loolu moom du problème incha Allah, mais pour le moment moom sunu loxo la nekk quoi.
Seen loxo la nekk. Ñu gis ni Diop 2 jox nañ ko avance, loolu yëngal coow. Ndax suñu ne jox nañ ko avance, ki nga xamante ni mooy Petit, di ko nuyu bu baax a baax au passage, mu tëgg ki nga xamante ni moom mooy Siteu bu Ngor. Ñu gis ni Diop 2 dafa yor avance su Siteu bu Ngor. Ñu gis ne depuis loolu affaire bi, information ba mu génnee ba tey, dafa commencé ci wax, dafa commencé ay wax ba ci groupe WhatsApp yeeg yooyu noonu. Mais le fait que ngeen jox Diop 2 avance di xaar Siteu bu Ngor, loolu lan la?
Non, Diop 2 moom yorul avance su Siteu bu Ngor. Diop 2 avance su boppam la yor. Encore une fois pour ma leeral, Diop 2 avance su boppam la yor. Ñun dañ ko tëgg, jox ko xaalis, ne ko teel, dinañ la utal adversaire. Ci dinañ la utal adversaire boobu, ci loolu lañ nekk, te incha Allah dinañ ko utal adversaire.
Siteu bu Ngor xanaa bokk ci, ndax ñi ngi naan Diop 2 Siteu bu Ngor taxoon na ab bàyyi leen seen xel mi ngeen.
Fatma, Siteu bu Ngor dafa nekk ci combat, war a bëre dimanche. Ñu ngi koy ñaanal mu yeggali bisam. Waaw, ñu ngi koy ñaanal, di ko ñaanal rek lépp lu mu bëgg ci bisam Yàlla may ko ko. Kooku luñ ko wax dañ koy tooñ, lu ñu wax sax tooñ promoteur bi. Ñun Siteu bu Ngor en ce moment là nii amuñ luñ si wax, ndax dafa nekk ci contrat wu jàmbur. Mais Diop 2 mi nga xamante ni ñun suñu xaalis la yor, ñun kooku mun nañ si wax. Mais Siteu bu Ngor amul lu ñuy wax si moom. Di profité si occasion bi di jéggaluwaale sax, ndax sànq dañoo gis Baye Jili Tarkinda mi nga xam ne su ñun la bokk, nekk suñu frère, nekk kuy sonn si Ndiaye Production. Moom ay kaf moo ko sonal ak ay foo. Bind jël benn affiche am def si Siteu bu Ngor Diop 2, bind Tarkinda Events. Man wax naa ko sànq sax bi ñuy waxtaan, nee naa ko boo si defoon Tarkinda Events rek du ma ci wax, mais logo wu Global Ndiaye Business bu mu ci def moo tax may gën di leeral puisque.
Loolu sabotage la, ndax warul sa Siteu bu Ngor warul nekk ci combat, nekk ci contrat tamit ñuy jël combat am ak Diop 2 di ko fisé.
Fatma, amul kenn koo xam ne yaa ngi biir Ndiaye Production ku ànd ci loolu. Loolu moom dañ si dañuy tenir suñu excuse ci monde de la lutte ñëpp. Xam nga dañuy jéggalu ñëpp, ànduñu si, yëguñu ko, te buñ ko yëgoon du demee noonu. Moom Baye Jili moo bëgg ay foowam, yaa ma gën a xam, defar affiche am. Mais wax dëgg Yàlla loolu moom ànduñu si, te dañuy jéggalu ñëpp quoi, dañuy jéggalu ñëpp. Xam nga di wax ni Siteu bu Ngor moom mu ngi ci combat, nañ ko ñaanal rek mu nekk ci combat am. Mais tey bis bu génnee ci combat am, buñ ko mënee am boole ko Diop 2 dañ koy def, buñ ko mënul am tamit dañuy jël beneen adversaire utal ko Diop 2, ndax adversaire yi bari nañ fi.
Mais affiche yooyu noonu si lan ngeen ko jublu, ci sabotage wala si lan?
Non, du ñun. Xam nga boo ne si lan ngeen ko jublu day mel ni ñun la, nee naa la.
Bàyyi Jiiri Tarkinda tamit mu nekk koo xamante ni seen copain la.
Waa d'accord, mais xam nga Baye Jili tey bi muy def loolu man yëguma, Fallou Ndiaye yëgul. Man sortie bi may def moom Baye Jili yëg na, Fallou Ndiaye yëg na. Tey lu ma fi wax rek ñun ñëpp la engagé parce que yëg nañ. Mais moom bi muy def da doon foo génnee ko. Man nekk ma si benn groupe, mais bi ma ko gisee dama ci waxtaan ak ki nga xam ne mooy nday mbili ji na Fallou Ndiaye lii ànduma ci.
Xam nga, ñun si loolu rek la ñuy jéggalu, mais du leneen. Tey jii nii buñ si doon wax fii ba suba, ñun dawuñu coow, dawuñu bruit. Ñun ay nitu bruit lañ, ay nitu coow lañ. Ku ñu xam-xam ñu si loolu, mais nag du ñu tooñ. Moo tax bugguñu di tooñ. Ñun bugguñu ku ñu tooñ, moo tax du ñu tooñ. Waaw, te Baye Djily su ñun la bokk, ak lu mu mënti def rek su ñun la bokk. Donc dañuy jéggalu ci loolu mu def. Ànduñu si, ànduñu si, gënaluñu. Bu ñu tàggu woon du ko def, mais da doon foo moom ba def li mu def. Damay jéggalu si turu Baye Djily, si turu Ndiaye Production, monde de la lutte laay jéggalu. Waaw, mais tey Diop 2 mu ngeeg sunu avance. Bu Siteu bu Ngor génnoon si làmb ji bëgg Diop 2, dañ koy taxawal. Bu ko bëggul, dañuy xoole beneen adversaire bu bëgg Diop 2 ñu tax.
Xel yi ngeen taxawal combat boobu xel nit ñi.
Ñun Fatma, même bu ñu taxawaloon combat sax, respect bi ñu am ci nit ñi ak monde de la lutte, amuñu droit en ce moment là nii nga xamante ni Siteu bu Ngor bëreegul ñuy taxaw di ko wax.
D'accord, mais yéen, est-ce que tey ñu gis ni slogan boobu dafa commencé dugg, ndax gis nañ fan yi Jamaïcain coow la ci amoon loolu, moo loolu amoon na ko ci empêché ci côté Zarko ak Bébé Diène, ba finalement Bébé Diène war a bëre ak Zarko. Mais loolu tamit, comme yéen ñëpp ñu généraliser ko, vu que actualité la, loolu nan nga ko gisee?
Xam nga, man làmb dama ci xaw a déconnecté wu. Man boo xoolee léegi ay journée Ndiaye Production laay dem, su ma amee lu may estati ko, dematuma ci presque ay programme làmb. Problème boobu li ci ëpp lu may dégg la rek. Am na ay quelques extraits yoo xam ne dama ko ci gis, mais man Jamaïcain aw ma dara dara loo xam ne dama ko ci rapproché lu ma koy wax dara ci combat bi, puisque Jamaïcain dafa jox xaalisam ay mbër, jaar fi mu war a jaar jox leen. Mbër bi nekk ci contrat, mbër bi bëree ba pare mu siiwal ne taxawal naa combat diw ak diw. Am na ci plein droit, am na ci plein droit. Loolu ku ko def tooñoo de. Waaw, leneen li ci topp nag xaw ma moom Jamaïcain mun na guerre guerram, du dëgg, sunu frère la, mais moom mun na guerre, mun na guerre guerram quoi. Certes nag sunu frère la, mais wax dëgg Yàlla man aw ma loo xamante ne dama ko koy reproché ci combat bi quoi. Gis ma ci lenn lu ñaaw loo xam ne def na ko ci.
Mais bu gisee làmb, parfois dañ naan làmb dafa bari ay hypocrisie. Làmb, Yàlla na ma Yàlla baal ci kàddu gi, ay dama ci nekk bëggante wuñu. Loolu nan koy gisee? Fallou Ndiaye dafa bari problème, mais loolu nan nga koy déggee ci wàllu hypocrisie bi? Bala ñoo ñëw ci Fallou Ndiaye, moom daa bari problème.
Waaw, mais loolu monde de la lutte noonu la demee. Monde de la am dafa bëri hypocrisie, dafa bëri wax yu sew. Soo gisee sànq ma ne la man dama xaw a déconnecté wu ci làmb yooyu, moo tax, parce que dafa nekk benn milieu boo xam ne boo ko toppee à 100 % daf lay transformé, day yàq sa jikko quoi. Te loolu amul chance, du dëgg, te amul benn chance. Nañ ànd ñu yéenante jàmm ñun ñëpp. Ku si nekk li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom, puisque wax sa mbaaxuwaay du wàññi sa mbaax dara. Te nit mënoo musa ko waane ba lekk sa wërsëgu morom, du la tere weex. Nit ki sa wërsëg rek, sa wërsëg rek nga mën a lekk, du dëgg. Donc nañu yéenante jàmm, nekk ci ku si nekk nga xam sa nit, yéene ko li nga ki nga xam ne du sa nit sax, li nga yéene sa bopp nga ko war a yéene, waxuma la ak sa nit, du dëgg. Man tey làmb vraiment ñi si nekk du ma wax ñëpp, mais à 90 % jàmm laa seq ak ñoom. Mais ñi nga xam ne maa ngi ñoom, xam naa ne suñuy jikko adapté wul, mënuñu ànd sax, damay jël distance sama diggante ak ñoom pour bañ ay coow ak affaire yooyu quoi. Parce que àdduna am na lu daax coow, am na lu daax wax yu sew, am na lu daax defante. Nañ nekk ci yooyu quoi, moo ëpp chance.
May jeexale ak yow, sa patron daa bari problème, suñu patron.
Wa suñu patron même bu bëree coow it, bañ ku ko yàpp la ak bëgg boppam, respecté boppam, fonk boppam. Parfois sax mu am problème ak ñun, mu ne ko non, bàyyi li topp détails yi, mais da ngay xam ni ba bañkat la quoi, bañkat la. Ndax Fallou Ndiaye lu ko waaye mënti waxal, Yàlla xam na ni Ndiaye du tooñkat. Waaw, dëggu na te du tooñkat. Xam nga su ma ne du tooñkat nag mooy du chaque jour rek dañ koy tooñ wala du ma sa tooñ, parce que humain, nit ku nekk da ngay juum. Parfois mun na tooñ, mais man heure bu tooñee ma taxaw ne ko diw yaa ko tooñ. Man en personne, heure bu tooñee ma taxaw ne ko diw yaa ko tooñ. Mais Ndiaye moom, wax dëgg Yàlla, man de li ma fekkee liñ koy tooñee ëpp li muy tooñ. Waaw, dañ loolu nag Yàlla sunu borom mooy bindee noonu doomu aadama. Man daal dama koy ñaanal rek. Man Ndiaye fi sunu ànd fi mu toll ma ak moom, seqtuñu ay ma toog naan ko sa waay da ngaa bëri problème, da nga def nangam. Man népp nu ko Yàlla mënti bindee mën naa ko jàpp ci loolu, ñu ànd si. May xool chaque fois nan laa koy mën a gindee, di ko gindi, moom it mu may gindee. Ndax Ndiaye ma mag fuuf, accepté ma, téema comme rakam bu mu bokka ndey ak baay wala benn moromam. Ndiaye lu ma neex laa koy wax, te bu ko neexoon du ko ci fekk, ndax moom mag foofu duñu ay morom. Mais daf ma jox cër boo xam ne jox ko sax ay rakkam yu mu bokka ndey ak baay, te loolu waa këram seede nañ ko, waa këram seede nañ ko, ay soxnaam seede nañ ko, ñëpp seede nañ ko. Donc kooku ñaan laa ko desal, dama koy ñaanal ak di ko gunge ci lii mu nekk. Man moom laa am ci làmb, moom mooy benn nit boo xam ne mën naa ko defal lépp ci làmb te du ma xaar ci moom retour. Une seule personne boo xamante ni lépp lu mu soxla ci làmb mën naa ko defal su ma ko mënee te du ma xaar ci moom retour. Moom seul laa ko seex ak di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal équipe bu Ndiaye Production bi ñëpp.
Amoon mbégte, contentement pour yéen doon suivre sur Kewel Info. Ñu daloon Amdy Moustapha bu Ndiaye Production, parce que tamit parfois da ciy leer. Ñëwuñu nag pour wax lii nangam, day ñëw juste pour excuser wu ci li nga xamante ni am na, ndax Petit itam ak lu mënti xew frère am la, mu nekk koo xamante ni yàgg nañu sekk ñun ñëpp ay teraanga lépp. Mu nekk koo xamante ni man particulièrement suma xarit la, di ko ñaanal Yàlla journée bi Yàlla defal ko ci réussite totale. Amdy Moustapha nag bu Kewel Production la ñuy wax, ndax mën nañu wax ni moom dafa nekk koo xamante ni ci ginnaaw la nekk, ombre la, mais lu baree bari luy xew Kewel moom moo koy réglé. Bañ ne ko su ma amee lu ma métti sax moom laay woo, mooy réglé, mooy def lépp. Wax dëgg Yàlla, mu nekk comme te ni suñu PDG la, mais il est dans l'ombre, moom bëggul sax feeñ. Di ko wax, di ko ñaanal jàmm. Maa gën a lakkal nag ci àdduna sama séeri woona sama ex ah.
Fallou Ndiaye jiñ na ma ñëpp ci làmb, loolu ma métti. Fallou Ndiaye nee na damay doxaan xale jigéen ñi ci làmb ji yëpp. Fallou Ndiaye daal war na ma War na ma respecté loolu.
Maa yow zéro wuñu. Maa yow zéro wuñu.
Non, Fatma, Fatma, génnal ci yooyu. Ñun Ñun ay patriote lañ.
Maa yow zéro wuñu.
Ñun sunu amour kenn ki lañ ko jox. Di profité sa occasion bi di ko ñaanal fa mu nekk, Yàlla defal ko jàmm, muy Seydina Ousmane Sonko mu sell mi. Di ko ñaanal patriote yëpp, di wax gars yi nañ focus sur l'essentiel. Man jënduma carte membre Pastef, mais je suis un patriote. Lépp bépp xeex boo xam ne patriote yi ñu ngi ci, man maa ngi ci. Waaw, man laaxatuuma, nëbbatuuma. Di ko ñaanal jàmm, di ko ñaanal patriote yëpp, di wax gars yi focus ci date.
Ino kaynak.